Am 5000 joxe ko dépense, suba nga amaat 5000, doo nekk à jour, da ngay dépenser rek ngay daw. Moo tax jeunes yëpp màgget nañ, ñëpp stressé wu nañ, xol yu bëri dañu naxare. Loolu nag état bi foog ñu am yërmande jëmale ko ci askan bi. Le coût du transport, maanaam c'est inadmissible nga jóge Dakar fay taxi 1300 te joxuñu la benn explication. Man moom laay fay bu may ñëw fii. C'est inadmissible nga yéeg si tata yi, tata yi nombre la ñuy yëpp, tata yi fayeeku la 400 francs, état toog di seetaan loolu. Tata yi ñaata nit la ñuy yëpp Rufisque Dakar? Mais loolu c'est inadmissible. Nit ñi dañuy dem di ñëw, paas yooyu foog état xool yan effort la siy def. Nit ñi it bu leen Yàlla mayee teraanga dañuy bëgg a tabax tonne ciment 75 000, 80 000. Njàngu xale yi dafa cher. Boo amee ñetti doom war leen inscrire, fan nga jëm? Mais yooyu yëpp foog président Bassirou Diomaye Faye ak équipe am ak monsieur Ousmane Sonko bii di bi ñu laaj ay résultats ak gouvernement bi, loolu de toute urgence, nu mu gënee gaaw, foog ñu toog ergoter autour d'une table, trouver si ay solutions, sénégalais yi gis résultat bu gaaw a gaaw. C'est que bëgguma ju nekk ci ay logique ay concurrence ay terre. Xam nga tey dafa am benn dualité, benn rivalité buy am ci état yi bu ñu ñëwee. Xam nga ñoom état yi li ñu jàpp ne ñoom moom mooy liggéey, réaliser nañ ko, mais loolu du am effet, du am impact ci population yi. Dama demoon prison Rebeuss ànd ak ministre El Hadji Ibrahima Sall, nit ku baax a baax a baax. Moom laa àndaloon, le ministre El Hadji Ibrahima Sall. May nuyu directeur bi ñu fa fekkoon jaar tamit, nit ku baax. May waxtaan ak benn garde, mu ne ma: "Xoolal kaso bi léegi dafa changé." Évidemment déglu li ma la wax de, Rebeuss def nañ fa salle de visite, peinture nañ ko, defaraat nañ ko, Rebeuss changé na. Léegi dama ne garde bi: "Waa kaso bi changé na, lii yëpp bàyyiwuma fi woon, mais nit ñi ne ci biir kaso bi di dundal, lan moo changé ci seeni mbir?" Mu ne ma: "Dara changé wul." Ma nekk nag foofu la problème bi nekk. Xam nga ñu ne kaso bi peinture nañ ko, defar nañ, te prisonniers yi tey dañu gën a mën a téye nit at ci kaso bi kenn attew la. Tey dañu mën a giiñ nit viol sans preuve, jàppala kenn ci ay longue détention. Donc kon impacté wul ci nga xam ne ñoom ñooy les prisonniers. Léegi état yi, ñun suñuy gouvernants yi, fa la ñuy juumee. Ñoom Macky Sall, Abdoulaye dafa ñëw xotti Dakar, commencé defar. Léegi ñoom ay réalisation lañ lay won ci télé bi. Léegi boo suñuy maire yi jàngul, suñuy paay nan yii way boo génnee Dakar, Abdoulaye da liggéey da de terre bi mu def. Mais defar ay tali moo gën a yomb ci gouvernement. Defar ay terre, ay BRT, ay stade, maanaam mooy li gën a yomb ci état. Dafa mel ni rek tabax kër. Xam nga am xaalis, nga am xaalis, Pa Ousmane, dem tabax kër, jël maçon, dem quincaillerie, jënd sa ciment, jënd sa fer, jënd sa suuf, tabax sa kër. Mais loolu yomb na. Xam nga lan moo jafe? Mooy xaalis bi yow nga liggéeyloo ko ba boo naroon am benn kër nga am ñaari kër, nga liggéeyloo ko, def ko ay investissement. Maanaam ñun fii même booy xool mbër yi, bu ñu amee xaalis lu ñuy def ay kër la ñuy tabax, parce que xamuñu business, xamuñu nu ñuy investir. Sénégalais ku fi teraanga daf ay kër ngay tabax, kër rek ngay tabax. Mais li gën a jafe mooy xaalis bi, capital bi ngay def ci kër gi, 20 millions yi, nan nga koy dugale ci business, liggéeyloo ko, loolu moo gën a jafe. Kon dem lebi xaalis, tabax ay terre, defar ay stade, loolu moo gën a. Léegi ñoom réalisation yi la ñuy wan nit ñi ci télé yi, naan defar naa nangam, defar naa. Mais est-ce que toog nga ñu ne bi Sénégal day Sénégal def nañu lii ci njàng bi, def nañu lii ci lekk gi, def nañu lii ci naan gi? C'est-à-dire réew mi day rafet di dem, ku ñëw ne yii Sénégal dafa rafet de. Léegi man damay bañ président Bassirou Diomaye Faye ak son excellence Ousmane Sonko ñu bañ a ne ci logique gu benn dualité, benn rivalité, comme Macky Sall def na fi terre, man bu ma ñëwee avion buy naaw si jaww ji laay defar. Maanaam topp ay réalisation ba fàtte askan bi. Te évidemment loolu mooy li fi nekk. Maanaam dañuy topp ay réalisation, ñoom ñoo ciy gagné. Le président Macky Sall yi mu def moom moo ciy gagné. Fu mu toog tiitaroo ko, bàkkoo ko, def ko ci ay journal, di ko joxe ci administration bi, def naa fi lii. Mais lan la ñu def ci quotidien wu sénégalais yi ba nga xam ne les sénégalais dund gum ñun ñi nekk ci banlieue bi, juddoo ci banlieue bi, màgg ci banlieue bi, ñun ñoo xam jafe-jafe vrai mettit yi, ñun ñoo ko xam. Par ñun dañuy dund ci solidarité, dund ci jëflante, dund ci leplante, dund ci dimbalante. Ñun ñooy Sénégal. Ñooñu foog ñu bàyyee leen xel bu baax a baax ne askan bi dañu ndóol, ñu bëri seen loxo jotul seen ginnaaw. Y a la pauvreté à l'extrême, taux de chômage bi dafa élevé, mais kenn mënut a développer Sénégal te bayuñu. Bayuñu te bayuñu. Il faut forcément ñu bay pour mën a développer. Te bay boobu moo tax gis nga nguur yi, ñun li ñuy def intéressé wu leen, ça n'intéresse pas les mécanismes. Man xaw ma ñaata projet laa bind yu baax jox ko ministre yi fi jaar yëpp ba jox ko Macky Sall. Ma wax la si benn rek, mbay mi. Dama ne woon nañu tànn 4500 détenus suivant nag des critères bien définis, kenn du tànn ku nekk.
Ñu xool ay zone agricole, ñu sélectionné leen, yóbbu leen ñu bàyyi ji, ñu tuddee loolu campagne agricole challenge de l'administration pénitentiaire. Nga xam ne dañ naan IRAP bi, inspecteur régional bu Ndar, yow nangami hectare ngay bay, inspecteur régional bu Sébikotane, ñu nekk nangam ngay bay. Bu ko defee ku ne doo bëgg des ginnaaw ci liggéey. Bu ñu bayee ba pare, mu nekk une très grande production. Loolu mooy dugaat ci kaso bi, xale yi di ko lekk, moom la ñuy jaayaat ci marché bi. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo doon liggéey dañuy am li ñuy wax pécule, dañu leen di fay. Léegi yow bu ñu la tëjeen 10 ans, mu dese la 5 ans, imagine ñaata xaalis ngay xam. Te yow boo bayee dinañ la defal réduction de peine, dinañ la wàññil.
Surtout seen peine travaux forcés yi sax mën na duggaale foofu.
Waaw, dinañ la wàññil, di nga am visite conjugale. Prison yi xale yi dañ naan ma: "Ibrahima, dimbali ñu, dimbali ñu, ñu am visite conjugale, ndax sonn nañ ci kaso bi, ay góor lañ, ay jigéen lañ, ay nit lañ, dañu bëgg a sëy suñuy jabar." Parce que koo tëj 20 ans gisul jabaram, jabaram mën na ménopause. Gel boo tëj 10 ans nga tëj ko prison, balaa génn mën na ménopause. Moo tax visite conjugale yooyu foog ñu xool ak mbay moomu ak ay ferme agricole, ay ateliers yoo xam ne dañ koy def ci prison yi. Moo tax prisonniers yi nekk ci kaso bi di lekk, di naan, di entraîner. Booy bu ñu génnee agressé rek la ñuy def. Parce que amuñu benn yaakaar, amuñu métier, te bu ñu génnee du ñu fekk, du ñu gis lu ñu jàpp. Dañu war di dem école ci biir prison yi, di jàng, di yeewu, di yow prison da ngay yeew 8 heures ba midi, booy si cour bi la ñuy ne di taxawaalu, di bëre, di ataaye, di naan café Touba, duñu amuñu benn activité, defuñu dara. Mais dañ leen war a tàggat ci ay métiers yoo xam ne yow métier armignon par exemple, buñ la tëjoon 5 ans, 5 ans yooyu nga def prison, boo tëddee trois ans, bu ñu la jàngalee métier armignon bi nga xam ne dafa nekk en vogue, mais da nga koy mokkal, menuisier, mën nga métier yu dox la, yu méngoo jamono, maçonnerie ak leneen ak leneen. Mais maanaam nguur gi la mbir yi intéressé wul. Moo tax nag am naa yaakaar ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye ne lu jëm ci wàllu kaso yi, war nañ tabax ay maison d'accueil, war nañ vraiment defar ay ferme agricole, war nañ mën a promouvoir l'agriculture bu baax, jaarale ko ci prisonniers yi.
Waaye.
War nañ mën def dans les prisons ay ateliers yoo xam ne xale yi dañuy yeewu di jàng métier, di wàccaat, bu ñu génnee ñu jox leen seen diplôme.
Waaye.
Bu ñu ñëwee ci maison d'accueil bi nag, maison d'accueil bi nag moom moo leen di jàppale pour ñu ut liggéey ak la responsabilité sociétale des entreprises.
Des entreprises. En tout cas merci beaucoup Ibrahima Sall, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax ci proposition yooyu nga joxe ci kaso bi. Loolu sa domaine la, waaye attentes yi ngay xaar ci gouvernement bi nga xam te ne daañu ko former du yàgg dara. Ñu koy gërëm, moo jiite ASRED. Gërëm leen yi ñu doon bàyyi xel fii ci réew mi ak ci bitim réew. Merci également à la réalisation Thiom Lay Lay. On se retrouve demain incha allah ci beneen numéro, beneen gan, tribune d'actualité ci Sans Limite.
Ci Sénégalais yi di metti, nga ni fa dut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Toog sa ordinateur di taper, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.